Ku wax marchand ambulant yi, gis nañ seen détermination ak seen engagement, mais lu ci mel ni ferrailleurs yi tamit ak lu ñuy dund jamono ji, coowal licence yi ak Serigne Gueye Diop mi ngi ciy tudd, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, xam nga mooy li ñuy wax rek, la woon na woon fa woon. Boo fàttali ko keroog bi Macky Sall di doog falu, ferrailleurs yooyu ñu ciy yëngatu, ñoom ñoo njëkk a yëngu-yëngal. Boo fàttali ko bu baax, amoon na benn manifester bu mag bu ñu defoon. Boo moytu nag dinañ jëmaat ci loolu. Xam nga lu tax? Kii di Serigne Gueye Diop, doxalinam moom ak direction commerce intérieur, ñi nga xamante ni en tout cas man ñi ma waxtaan ak ñu nekk ci secteur bi, ñoom en tout cas mer nañ ba futtu, te boo moytuwul dinañ fësal seen ab mer. Parce que xam nga lu tax? Boo xoolee indien yi, xam nga damay dégg sama gars yi naan France dégage. Toujours may leen def leen attention ci colonisation bi, yemul ci France rek. Am na yenn xeet yi fi nekk yoo xam ne ni tey ñoom tam ñi ngi def colonisation, ñu mel ni indien yi tey. Boo jëlee indien yooyu tey rapidement rek, ci affaire ferraille bi dañ ci teg loxo. Vous voyez, dañ ci teg loxo. Léegi sénégalais yi gisatuñ ci seen bopp. Te indien yooyu tey buñ ci taxawee, doole gi ñu leen jox Sénégal dafa bëri. Sëñ Mambay, gis nga ceeb bi par exemple, dañuy làqatu ci ay sénégalais. Bu ñu fi dugalee ceeb bi ba pare, gën a bis bénéfice bi ñu ciy am, moom la ñuy jëndee lu ñu naan noix d'acajou.
Ndaamaraas.
Ndaamaraas, yaa ma dégg que di ko génnee ak ferraille bi. Donc noix d'acajou ak ferraille bi, léegi ñoom ñi am ay licence d'exportation. Léegi te pourtant sénégalais bi bu demee Inde, et que xam nga puce téléphone nii mënu ko fa am.
Foofu noonu.
Waaw, mënu ko fa am. Léegi dañuy interpeller waa jub jubal jubante, ñoom nee na de mbay ci sa wewu tànk, maanaam le patriotisme économique. Mais Serigne Gueye Diop dafa am loo xam ne du ma ne conflit d'intérêt, mais da koy niru. Dafa am ay entreprise indienne yoo xam ne bii mi ngi tudd Sonas, bii tudd Hercule, bii tudd Gravita, ñu ngi Sandiara. Kon mooy meeru Sandiara?
Serigne Gueye Diop.
Mais population yi, voilà, dañuy naqar, moo ko nekkoon. Population yi dañuy naqarlu ne foofu dafa am pollution, parce que am na ci usine boo xam ne plomb lay liggéey. Xam nga loolu dafa dangereux parfois ci santé population yi. Mais ba tey gisuñu Serigne Gueye Diop mu àddu ci. Léegi nag comme ñoom dañuy woote patriotisme économique, vous voyez, maanaam gan du yeewi béy, loolu la ñuy woote. Xam nga donte siisuñu Sénégal yaatu la, réew teraanga la, ku nekk mën nga ñëw liggéey. Mais tamit bu fekkente ne gan la yoo xam ne dañuy lor tey Sénégalais yi, jot na Serigne Gueye Diop mu àddu ci, parce que il faut que ñoom ñu wan ban politique industrielle la ñu am. Parce que politique industrielle boobu loolu rek moo mën a xeex li nga tuddee ci affaire ambulant yi. Parce que ambulant yi, encore une fois, dafa egg ci benn niveau de saturation. Loolu mooy expliqué wu ñiy génn di jël gaal yi, parce que télé bi fees na, marché yi fees nañ. Donc tey benn secteur rek moo mën a absorber chômage bi, mooy secteur industriel. Mais li Serigne Gueye Diop di doxal ni ak direction commerce intérieur, surtout ci wàllum ferraille bi, loolu dalul xel.
Voilà, loolu lépp dafay dajaloo ci wàllum koom. Mamadou Fofana, Tribune yéene kaay daal dina koy xëy fësal réew mi ci wàllum koom daanaka doxut.
Oui.
Secteur boo laal moom day metti.
Te ñoom, xam nga, maa ngi gis sama mbokk mi ngi koy wax naan effectivement le pays est en ruine, mais xam nga loolu du communication bu baax. Le pays est en ruine, investisseur bu ko dégg dootu fi investir. Mais réew bu nekk en ruine, lan nga fay defee? Di nga fa dugal sa xaalis?
Non, non.
Ah mais problème lay doon.
Dara du fa génn.
Ah déet, man nit ki du investir pour perte. Boo investir effectivement da ngay amortir investissement bi en vue après am ay dividendes ak yooyu. Loolu moom mooy wax. Mais dama ne boo nee le pays est en ruine, je dis bien moom mooy investisseurs yi bu leen fi ñëw di investir. Loolu moom mooy ku fi yor sa xaalis tamit, boo ko fi dugalee da ngay perte. Kon donc am na yeneen propos yu gën a adéquat yoo xam te ni mën nañ ko wax, mais juumuñu tamit si ne le pays est en ruine. Mais parce que bu fekkee nee nañ prix dañoo tàmbali scandale yu mel ni am, le pays est en ruine kay. Pour ñoo xam ne ils ont suscité tant d'espoir, pour ñoo xam te ni woote nañ ne ñun kat dañoo set, dañoo sell, tàmbalee gu ñu mbirum coow am scandale ay milliards. Lan moo am? Ministre ak directeur ñoo taxaw ne oui, yow lii doo ko fi def, ñii dindi leen ñii par la force, ñoom la ñuy jël. Mais loolu ça pose problème. Beneen bi moom mooy Indorama, parce que mbirum indien moo tax mu koy soulever. Indorama moom moo yor ICS. Contrat bi day jeex septembre bi.
Bii nii.
Mais ICS dafa jotaat.
Sénégal
Naka Pierre Babacar Kama taxawee woon, ñu am 100% di ko gérer. Tey sénégalais yi dañoo war di continuer di moom ak téye ICS suñuy fukki loxo ak juróom-ñaar, parce que lañ fay exploiter di phosphate boobu noonu, mais daf ñuy dimbali ci lu wàllum autosuffisance alimentaire bi, parce que wàllum mbay mi, engrais beeg ñoom seen loolu yëpp day jóge ci phosphate bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Beneen ba ña fa nekk directeur gën wàll yëpp dañoo retraité.
Mais ñun, il faut ñu jëlee leen fa, ut ay xale yu ndaw ñu ñëw liggéey, réformer yëf yi, doxaat encore du sang neuf ci fi nga xam ne moom mooy ICS. Mais de grâce, le contrat moom, il faut le rompre, arrêter ko ba pare, Sénégal recapitaliser ko, jëlaat ko ci moomeelu boppam, ba pare jël ay ndaw jox leen sa waay ñu doxal. Mais mënuñu avec les vieilles pratiques nekk di jaay, di jaay, di jaay loo xam ne 100% nga ci amoon ba léegi on te parle de 25 ou de 18% ci ICS ak na mu toll la muy générer ci bénéfice. Est-ce que xam nga ICS yi dañuy wax bu Mboro rek la nit ñi xam, mais ICS yi dañoo bëri.
Dañoo bëri.
Dañoo bëri. Nit ñi nag, sénégalais yi xam ñu loolu.
Mboro rek la ñuy wax.
Mais ICS bu Mboro rek nañuy foog na ni ICS, ICS, mais ICS am na port, ICS am na fii Sébikotane, am na feneen ak feneen ak feneen foo xam te ne ni kat ñoom sénégalais yi ñi ci boppam ñu ngi fay daan seen doole. Donc loolu nag mënuñu bàyyi muy nekk ci loxo ay tubaab ak ay xonk nopp te mu am ay sénégalais yoo xam ne ñi ngi fi te war ko mën a doxal, war ko mën a gérer.
Ci tënk rek, waaw.
Non, ci tënk, ah, phosphate bi boo xoolee ñuy basé wu ci Maroc, office bu phosphate bu Maroc la ñuy basé wu. Alors que comme ni mu ko waxee la, tey ñun ci phosphate bi waroon nañ den benn foo xam ne producteur bu mag a mag ay engrais, ci engrais laa bëgg a wax. Parce que office boobu la ñuy basé wu pour am ay engrais, mais ak suñu gaz bi déjà gis nañ ne mën nañ ko transformer après def yenn produits finis.
Très bien. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu dem ca Mux-Mux, gox la bu féete sa Louga, village la bu nekk sa commune bu Thiamène. Askan wa ñoom dañoo jàpp ne nguurug Sénégal wala Sénégal ci boppam ñoom bokkuñu si wala kenn boolew leen si. Mux-Mux nag village religieux la bu nga xam ne boo fay dem digganteem ak Louga 50 kilomètre la. Ngir nag ñoom ci boppam ñu jàppale seen bopp, askan wa ci boppam dañoo dajale seen i koppar ngir mën a financer benn projet ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllum courant. Gàllaay Silla ci ay leeral.
Mux Mux di dëkkub diine nekk ci diwaanu Louga. Soriwaay bi nag tax na ba tey lu baree bari luy tax ab dëkk mën a dox, nguuru Sénégal tegoogu ci ak ñoom loxo, tax sax askan yi di fësal seen njàmbat.
Ndax ñun dara état moom, wax dëgg Yàlla am gisaguñ ko. Ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla nag état jàppale ñu te Yàlla rek tax.
Peut-être mën naa dénombrer 10 villages yoo xam ne ñoo nekk fii nii. Daanaka bokkuñu si commune bi, mais si poste bi fii la ñuy ñëw. Ñi bokk si commune bi tey, bu ma leen dénombre, su may toogee dina dénombrer sama liste, dinaa ci am 25 villages yoo xam ne dañuy ñëw, daanaka ñu ngi si commune bi fii nii. Mais nag suñu sañoon na état gën ñoo jàppale. Jàppale yu mooy infrastructure yi. Ñu ngi jéem nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi jéem.
Waa dëkk bi sax jot nañoo taxawal ak kuréel ngir di ci dimbale seen bopp. Ñi ngi toll sax jamono yi di jagalaat case de santé bu leen fi benn ONG mayoon.
ONG boobu di ICO di dund ci wàllu charité. Waaye biñ fa jógee dañoo xam ne comme tabax nañu poste de santé, nañu dajale ci Mux Mux ca kanam ñu jëndee ko ab ambulance.
Bu àggee itam te sage-femme amuñu ko it, dañuy jéem a débrouiller, dinañ débrouiller woon rek andi fi xam ne it toogunu. Kon nag monsieur le président, liggéey baa ngoog, monsieur le premier ministre.
Bërëbu fajukaay bi nag ña fay liggéey ba fi mu ne kuréel gii di Mux Mux ca kanam moo leen di fay. Damay dëkk beeg lampadaire yi ak yeneen infrastructure yu fi nekk it seen loxo mosu cee jóg. Daanaka lu toll ci 19 million dajale nañu ko defaat ko ci seen biir dëkk bi. Di xaarandi nag loxoy nguur gi, ndax jàpp nañu ne ñoom it ci réew mi la ñu bokk.
Ñu bawoo sa Mux-Mux dem sa Njandeem, commune bu Fissel la féete. Foofee askano mbégte la ñu am, rawatina ndongo ya, ndax am nañ fa benn collège d'enseignement moyen. Njàng mu diggu doomu bi fa ñu ko daan defee daanaka bi leen gën a jige faw nga dox lu toll ci 7 kilomètre. Loolee nag kon nag ak fàttaliku lay doon, dana tax ndongo yi daañ mën a concentré wu ci njàng mi ba noppi it nañuy teelee bàyyi it mu daal di dakk.